Dëgg Yàlla waxal rek.
Loolu am na.
Man daal moom ñoo ak nit booy xeex ak moom da ngay am seetlu ci moom bala ngaa xeex.
Bala ngaa xeex.
Waaw, parce que boo dóoree nit sax di nga xool ba xam kaawote na wala kaawawul.
Wala kaaw nga mun a doxaat.
Nga mun ko song. Mais di dóor te doo xool liir kii. Ñoom Sonko bu ñu liiree waa ji sax duñ si wax dara.
Ngay dóor, waaw.
Pour man nañ bàyyi côté boobu quoi.
Du combat daal.
Non, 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 ñooñu après dañ leen di lëjali rek.
Waaw.
Waaw, dëgg Yàlla, waaw.
D'accord.
Loolu mooy affaire bi.
Jiboy, loolu am na solo. Ci li nga xamante ni moom mooy waxtaanee nañ ko ci kaaw Madiambal Diagne, moom dafa wax que ni moom ci droit am la nekk aussi, te am na yaakaar que ni kenn mënu koo jàpp. Fu ñu jógee foofu nag dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy Anita. Je pense que ni kooku sénégalais sax am na ñu doon wax ni ñu ngi koy wër pour jéem ko jàpp ak yooyu, parce que bi ñu dugalee Ousmane Sonko ci frigo bi nga xamante ni jàppoon nañ ko photo yeeg téléphone am yëpp, moom moo ko defoon. Naam, Ousmane Sonko dafa dem fi nga xamante moom mooy Rwanda ci prestation bi nga xamante ni de serment ba amoon ci ki nga xamante ni moom mooy Paul Kagame nekk président. Naam, coow li bari, moom gis nga bu mu génnee lu mu wax, nee na c'est la première fois premier ministre jël maanaam li nga xamante ni moom mooy avion présidentiel du ci voyage yi. Loolu tamit bañ jàngat nga am ci li Anita mi nga xamante ne ñu ngi koy wër mu génn def poste boobu Jimbori yi.
Waaw, xam nga Rwanda, xam nga Anita Diop. Ay waxam nii. Xam nga, balaa ñu kaa wax kan mooy Anita.
Moom la ñëpp di moo tax ñu koy recherché.
Non, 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 kan mooy Anita Diop quoi. Xam nga tey kan mooy, kan mooy, kan mooy, kan mooy, xam nga loolu.
Waaw.
Kan mooy.
Kan mooy.
Xanaa am loolu, kan mooy dafa am doole ci nit. Kan mooy. Mooy nan? Comme nii ma ne la kan mooy Bassirou Diomaye Faye, looy wax? Looy wax?
Mooy le président de la République du Sénégal.
Kan mooy Ousmane Sonko? Kan mooy?
Ministre, d'accord.
Kan mooy?
Kan mooy.
Mooy dafa am solo. Kan mooy Ousmane Sonko? Loo may wax? Loo may wax?
Premier ministre.
Kan mooy Anita Diop? Kan mooy? Mooy. Mooy.
Mooy.
Mooy.
D'accord, lan nga bëgg a wax foofu? Waaw.
Non, mooy.
Ok.
Nettali ma lu mu doon def, waxal.
Waaw, comme ni ma la doon expliqué, mu daan génn photo yi nga xamante ni daal ñu ko génnee, vidéo yi nga xamante ni mun naa ni kenn amul sax droit génn.
Di def lu ñaaw.
Waaw, ci mu Ok.
Di def lu ñaaw. Waxal, di def lu ñaaw.
Ko Jàpp quoi.
Léegi moom Anita Diop, li mu nekke nii, boo ko tegaloon premier ministre bi ak li mu nekkee, ban lay jël?
Premier ministre bi lay jël quand
Bàyyi li mu nekke. Boo tegaloon Ousmane Sonko, Anita Diop li mu nekkee ak moom li mu doon Ousmane ban lay jël? Li mu nekk lay jël. Yow sax bu ñu la ko tegalee, li nga nekk ngay jël. Doonul dara, ay waxam mun waruñu ko jàpp ci dara. Léegi kan mooy léegi moom? Nañ ko jàngal kan mooy Ousmane Sonko.
Moom Anita
Rek mu noppi. Léegi kan mooy Sonko nii? Léegi nañ teg Sonko, kan mooy Sonko?
D'accord.
Sonko mooy ki remplacé Thomas Sankara. Waaw. Sonko mooy ki remplacé Nelson Mandela. Sonko mooy ki remplacé Malcolm X. Mission bu waa ji di dox, chaque génération ak ki Yàlla di indi. Léegi Sonko mooy ki xeex xeex bi ba pare dem tëdd këram ne keneen na nekk. Kooku mooy Sonko. Afrique ba mu daj actuellement nii, Sonko mooy star bi. Lépp lu xew, teewaayu Sonko day gën a dëgëral loolu. Xam loolool. Rwanda soxla nañ Sonko teew. Afrique soxla nañ Sonko di teew, donte du président bi. Léegi su fekkee Bassirou Diomaye Faye dafa am ngànt yónni Sonko.
Yónni Sonko.
Léegi li Sonko demal, est-ce que Rwanda yàgguñoo ñëwal moom?
Si.
Bu ñuy fal président bu bees.
Mi Waaw.
Kagame xaw ma. Léegi fii lu ñu xewle, Kagame day ñëw du. Léegi Sonko dafa taal avion bi dem. Kaala loolu kaala.
Moom loolu la ko jàppee.
Mais avion bi daa nañ ko taal di si jëndi ay gerefaas.
Ah bon?
Oui.
Avion présidentiel daan na ci taal li ci dem.
Di si jëndi ay gerefaas.
Lan nga bëgg a wax?
Non, man wax la rek. Dama lay wax.
Ak waa dégg, ak waa dégg.
Daa nañ ko taal di si jëndi ay gerefaas.
Peut-être yi seetaan dégg. Peut-être dégg, mais ma dégg naa fi ngay waxee.
Comprendre li ma la wax. Waaw, daa nañ ko taal di si jënd gerefaas.
Greffage.
Mais problème bi mooy, xam nga man su léegi waxtaan bi ma waxtaan ak yow yëpp, bu ma si doon am lu ma naqari, bu Anita Diop moo ma si metti. Li nga ma ko laaj.
Waaw, moo tax yaa ciy développé, waaw.
Parce que moo tax ma ne la kan mooy, ku dégg olof dina xam mooy. Kan baax na si ku ne. Mais mooy moom moo tax ñëpp di xare.
Mooy fexee doon, parce que El Hadj Malick sax dafa ne sooy dund ci àdduna amoo loo def, wutal ciment bu tooy nga dóor ci sa loxo ba bu ëllëgee ñu ne maam maam diw moo fi defoon lii, moo fi defoon lii ci lu baax. Mais moo doon photo Sonko, moo doon jaxase rambaaj. Loolu nga wax quoi. Léegi ñu indi ko di ko tëkkaleeg entre premier ministre ak ko xam ni jaxase influenceur la tuddee boppam, jaxase dafa sorioo. Kooku ay waxam ci réew mi waruñu ko déglu. Xam nga tey Ousmane Sonko dafa ah xanaa am loo Ousmane Sonko dafa am ay naataangoo yoo xam ne buñ ci waxee war nañ ci débat. Am na ñoo xam ne buñ tuddee turu Sonko mooy débat bi.
Mooy débat.
Am na ñoo xam ne bu ñu tuddul turu Sonko du débat. Léegi nag dafa am ay télé yoo xam ne télé yi mënuñu toog te defuñu débat. Léeg-léeg dañuy jël ñenn ñu xam ne def ko débat, indil ñu problème. Mais débat yu bari du débat, du débat de. Oui, du débat. Kooku munul def si Sonko lu toll ni tarfatal ay ni munul këram sax munu fa wax lu fay am bay wax avion bu Sonko taal dem pré teewi Rwanda. Mais président bu bees, ay président dañuy ñëw teew ba pare. Dama ne Bassirou Diomaye na ma baal. Yaa ngi dégg? Boo dajalee Pastef gépp ay kantingu mburu lañ, Ousmane Sonko mooy soos bi. Déggoo ma, ku mu soosalul doo soos. Bi ñuy dajji oto bi, biñ koy barricade, biñ koy dóor ay garanaat, ñii ñëpp dañoo tëddi woon.
Tas
Keroog bi muy dem kaso, ful bi mu génnee, ful boobu ko topp bi muy dem kaso, ana ful bi? Dañoo tukki woon. Ñun ñii ñëpp a lafu ji. Gaynde la.
Moom Sonko.
Waaye non, ak lu mu ci mën a doon, jàmbaar la, parce que moo fexe ba dajj fi ñu xam ni yaakaaruñu woon ni kenn mën na leen a dajj. Bi mu leen bi muy xeex ak ñoom, lu ñu ko tuddee? Dafa dëgër bopp. Lu dëgg. Mais vraiment sauvé waale na ñu bëri, parce que ñooñu ni ñu nekkee woon ci dëkk bii. Man dama naan toog ba guddi, ma ne ñii, ma ne Yàlla xanaa gisoo ñii. Oui. Mais nit ñu daan def tellement que yabaate gi, xam nga seen wax yi di dem ci télé yi, di saaga ndeyu nit ñi, di saagalu nit ñi, ay nit di saaga, ñu leen di jox xaalis yu kenn xamul. Ma wax la dara, xoola si taayi mu affaire yi coow li. Abdou Khoudia, dëgg laa lay wax, man du ma fen, perte naa si 6 millions, 6 millions munoon naa ko jot.
Ci kii quoi, maanaam ci jamono.
Affaire yi 6 millions.
Lan moo tax jotoo ko?
Ah mais parce que liñ bëgg laa defut, mais munoon naa am 6 millions.
Maanaam dañ lay jox 6 millions pour nga génn.
Waa, munoon naa am man 6 millions si luñ ma jox ak ay bagages. Si laa gëm ni. Si laa gëm ni bëri na ñuy wax ñu xam ni dañ leen jënd. Man nag sama kàddu kenn du ko jënd, parce que bu njëkk ba nit da daan dóor dënnam ne la, da nga daan dégg nit ne la Njaay laa sant. Loolu appel la woon pour wax na Njaay laa sant man, xamoo loolu yow. Jóob laa sant. Xamoo loolu yow. Juuf laa sant. Loolu dafa laa wan ne la jombale naa def nangam. Bul ko xalaat, duma ko def.
Dëgg la.
Mais dañoo dem ba réew mi jomb jomb gàddaay.
Amatul.
Kan mooy Ousmane Sonko? Mooy jàmbaar, jàmbaar la, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar la. Pastef dootuñu am ku toll ni Sonko. Du dëgg, gaynde la. Comprendre ngi ni mu la wax. C'est Anta Diop nag dafa waxoon chiffre 4 bu ñu ñëwee fii réew mi day changé.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Chiffre 4.
Waaw, wàcc ci suuf.
Waaw.
Loolu la wax. Fu mu toll nii réew mi, ku fi bëgg a nekk foog nga waxee beneen wax bi bu bokkul ak niñ daan waxee. Waaw, wax dëgg Yàlla. Ñiy influencé, ñiy def émission, ñooñu ñëpp nañ changer seen communication bi. Jéem ko yóbbu ci communication boo xam ne day indi jàmm, day am niveau.
Day am niveau,
Mais kii cagala, kii lii, kii laala, Ousmane Sonko mi woo kii woo, ah yow nañ si jógee quoi.
D'accord.
Comme ça quoi.
D'accord, mais Djibory, ba tey day des ci Anita, ndax nee na avion présidentiel bu waree déplacé wu, au moins dina am 40 millions moo ko mën a déplacé, te loolu l'argent contribuable la, maanaam sama xaalis, sa xaalis ak xaalisu keneen yoo xamante ne ci réew mi la.
Waaw.
Loolu tamit waxaat na ko.
Waaw.
Ban jàngat nga ci am?
Non, jàngat bi ma ci am, bi avion bi di jënd gerefaas, fan la newoon moom?
Bi avion di jënd.
Jënd gerefaas, benn gerefaas, fan la newoon moom? Avion bi daf doon jëndi gerefaas. Bi avion bi di dem, ñu tey ñu caricaté Seydina Muhammad. Nit yéeg ci avion bi dem ko di naqarlu kañ rey ka def loolu. Moom fan la newoon moom? Waxal, ah, fan la newoon moom?
Ñaata jullit ñoo fi nekk?
Bari na.
Bari na. Seen xaalis moom la Macky Sall la passé dem France, ki karikaate yonent bi ñu ray ko, mu koy naqarlu, passé ko. Fan la ne woon nii?
Dëgg la de.
Waxal. Kii dafa dem Rwanda pour dox jàmm, pour gën a jëmmal ñooñu, wan ni leen ñu ngi seen ginnaaw, rataxal suñu xaritoo, parce que suñuy dooma nga fa. Yow nga naan ñu 40 millions. Nee ko mu lijjanti bi ñuy jënd gerefaas bi daal ak dem loolu noonu, mu lijjanti loolu. Kii yéena ko bugg a may sax loo xam ne amu ko daal. Wax dëgg Yàlla, li ngeen koy may nii moom amu ko. Wax dëgg Yàlla, parce que nit bu waxee waxu saytaane, yo boo ci toppee di wax, bu yàggee nga jëmmal saytaane. Amul solo.
D'accord.
Li muy wax amul solo.
Mu ne
Boo dee xoola, boo joxul woon avion kii Ousmane Sonko, boo ko waxee Kagame, Kagame mun na ko jox avion mu teew jëmmi Sonko. Xoola Sonko bu waxul dara, teewam nii, teewam nii. Xoola Sonko bu demoon ba bañ sax, ñun war nañ ko yatt monument di ko teg. Monument nga koy yatt, lu nduroog moom nga koy teg, mu ne këmm nii rek.
D'accord, mais Jimbori.
Am na lu mu def. Vraiment.
D'accord, mais Jimbori, Anita aussi, il fallait que ñu waxtaan, parce que wax yi muy wax tamit, dégg nga lu mu wax, nee na tey lu mel ne avion présidentiel bu nekk ci jaww ji, loolu bu ci président nekkul mun na bañ a am.